أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom, noo ngi ñaanal sunu yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokk jullit yi, noo ngi ñaan sunu boroom jalla jalaaluhu wa azza kamaalu, ni munu mayee nu fanaan ci jàmm, yeewu ci jàmm, yal na nu Yàlla yendale noonu ci jàmmam, nuy ànd ak yéen ci dars fajar yi. Ba tey ñu toll ci sunu dars allamani rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Yenent bi alayhi salaatu wasalaam jàngal na ma, yenent bi alayhi salaatu wasalaam xamal na ma. Waalam ayyuhal mubaarak, yow mbokk jullit bu barkeel bi, maa ngi dénk sama bopp di la dénk, nga war a yëg ne annaka mahma utiita min nasabin wa mansabin wa jaahin wa maal, na nga yëg ne lépp lu la Yàlla mën a dénk ci ay ndomba tànk, ci askan, ci daraja, ci alal, ci mën-mën, ci kàttan, ci rafetaay, ci yaram, na nga yëg ne loolu fa innahu lan yanfa'uka zalika ida lam yakun laka amalun yuqaddimuk. Wallahi askan bi amul lum lay jëriñ bu fekkee amoo jëf yooyu jëfal Yàlla. Ndomba tànk yi amul lum lay jëriñ ëllëg ci kanamu Yàlla boo ko liggéeyul. Daraja ji, alal ji, mbooloo mi la dar, ndendandoo yi, rafetaay bi, taar bi, yaram bi, yi yëpp lan yanfa'uka, dara du la ci jëriñ. Iza lam yakun laka amalun yuqaddimuka, bu fekkee amoo benn jëf booy jëfal Yàlla bu lay avancé loo ci sa diine, yi amul lenn lu la ciy jëriñ. Yonent bi jàngal nañu ko, mu ne sallallahu alayhi wa sallam ci hadisu Muslim, mu ne wa man bataa bihi amaluhu lam yusri bihi nasabuhu. Wallahi képp koo xam ne ay jëfam avancé loowu ko, jaamu Yàlla yóbbu ko ci kanam, askan ak darajaak ndomba tànkaak dara dara la la mënalul. Wa man bataa bihi fa jaalahu ma al mutaxallifin. Képp koo xam ne dangaa taamu yàccaaral, taamu yaafuus, bu nit ñi di jaamu Yàlla, di yeewu fajar di julli, nga tëdd di nelaw, bu nit ñi di njëkkante première sàppe, nga jéem a nekk ca ndodd ga, ca ginnaaw ga, na nga yëg ne yow day sa askan ak sa meen ak sa am-am ak sa daraja ak sa ndomba tànk ak say tiitar ak sa taar ak dara dara la la dul jëriñ ci kanamu Yàlla. Looloo tax yu rabbina sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi di ñu yar, di ñu yar ci lii pour ñu war a góorgóorlu dem ca kanam. Ci sunan Abi Daawud, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam naa nihduru zikra wadnu min al imaami, teew leen ci julli gi, jege leen imaam. Iqtarib, iqtarib, jege leen waay waay, gaaw leen ngeen teel a dem ngeen jege. Jaamu Yàlla nit day teel a jóg, teelal yeewu fajar, tisbaar nekkal ci kanam, tàkkusaan, timis, gee. Lépp lu jullit ñi di def jeel nekk ci kanam, del nekk ca mbooloo ma, nañu lay gis. Uxduru az-zikra waddunu min al imam, teewe leen julli gi ngeen jege imam, mooy nekk leen première sàppe, jege leen. Fa inna rajula la yazaalu yatabaad hatta yuaxiru fil janna wa in daxalaha. La ilaha illa allah. Nit du dañ di mujje ginnaaw, di mujje ginnaaw, même bu duggee aljanna mu nekk ca ndadde ga. Allahu akbar, dugg aljanna ba pare nekk ca ndadde ga. Léeg-léeg nga wax loolu ko amul yitte naan waa man kay bu ma duggee, bu ma amee loolu sax baax na, naa dugg rek. Cim Laa ilaha illallah. Àjjana kay boo fay dugg, fexeel nga dëkk ak Seyduna Muhammad. Fexeel bu yonent bi toogee, Abubakar toog, Umar, Usman, Ali, bu ñu geestoo gis la nga toog, ñu ne la yegg si nga, nga ne waaw. Waaye dugg boo foo xamante ne sa waay, même bu fekkee da ngay dugg ca ndodde nga ngay nekk, yonent bi nee na loolu du yitte. Fa inna rajula, naka nit, laa yazaalu yatabaad, du dañ di mujj ginnaaw, di tarde, di tarde, hatta yu axira fil janna, ba bu ñuy dugg aljanna sax day tarde. Yonent bi nee na wa in daxalaha, même bu duggee day tarde, ca ñoom ca ndaare ga lay nekk. Fanzur ila hazihi tarbiya, xoolal yar gi yonent bi yaroon saxaaba yi. Góorgóorlu leen, bu ngeen di dugg aljanna sax na ngeen nekk ca kanam. Allahu akbar. Fanzur ila hazihi tarbiya, xool leen yar bi, yar bi nga xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam moom la yaroon sahabatul kiram, moom la la bëgg a yar. An takuna ma al mutaqaddimin la min al mutaxallifin. Bul bokk mukk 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 ci ñi des ginnaaw, waaye ca ña ca kanam. Nañ lay gis ca kanam. Diine ji dalaa soxla, nañ lay gis ca kanam. Bul nekk mukk ci waa ndàdde, bul nekk mukk ci ñi mujj ginnaaw, bul moo nekk mukk ci yaa fuus yi. Foo tourné nañ la gis ca kanam. Loolooy diine. Mbokk yi, yonent bi alayhi salaatu wasalaam mi ngi nuy soññ pour ñu góorgóorlu taxaw ci sunu jaamu Yàlla, taxaw ci sunu ngëm, màtt ko ak sunuy dégéj, bañ a yaafuus, bañ a yàccaaral, bañ a yambare, bañ a topp àdduna, bañ a topp ay caaxaan. Waaye mbir mi dafa laaj jaamu Yàlla, mbir mi dafa laaj taxaw, mbir mi dafa laaj pastéef, dafa laaj takku. Affaire bi du ay waxi kese, xumb-xumb yi ñuy dégg, mbooloo yi nangam ak nangam def na lii fii fii. Wallahi allazi la ilaha illa huwa, loolu yeggul bàmmeel. Bàmmeel ay jëf moo fa nekk. Ndax Yàlla loolu lañu wax: man kaana yarju liqaa rabbihi falyamal amalan salihan. Képp ku mu leer ne guddi dina ñëw wala bëccëg, danañ la génne sa kër, wàcce la salal, dugal la ci morgue bi, waajal la, du romb sa kër, doo cëppeelu, doo daw, doo tiit, ñu romb fi nga doon liggéeyee, romb mbooloo yi, ñëw wàqi ba mu xóot, dugal la, ñépp ñibbi, ñu bàyyi la fa. Loolu ku mu yaakaar bëccëg ngi ñëw ci yow, dafa laaj nga xam fa nga jëm, dafa laaj nga taxaw ci ay jëf yu lay musal foofu ci biir bàmmeel. Lii tey ñuy dund ci mbooloo diine yi, ci groupe yi, loolu amul woon ci jamono yonent sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi yarewul woon ni saxaaba yi, moom muy jaamu Yàlla, ñeneen ñëpp tëdd di nelaw, déedéet. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam doon naan ak benn saxaaba. Saxaaba bi dafa bëgg yonent bi, ba su yonent bi daan dem da koy topp, bu summee dàll yi rek mu daal di gàddu dàll yi. Yonent bi xool ko, yërëm ko, ndax ni mu bëggee yeneen yoon ne ko: Xaaris, waaye yow day ñaanal Yàlla, loo bëgg ma defal la ko, ñaanal Yàlla rek, loo ma ñaan rek ma ñaan ko sama boroom. Mu ne ko: as'aluka murafaqatuka fil janna, as'aluka murafaqatuka fil janna. Laa ilaha illallah. Waxu ko ñaanal ma ma am kër, ñaanal ma am oto bu rafet, ñaanal ma ma am soxna su rafet, ñaanal ma ma nangam ña déedéet, da ko ne ñaanal ma Yàlla ma ànd ak yow biir aljanna. Loolu mooy yitte. Ñaanal ma ma ànd ak yow. Waxu ko ñaanal ma sax ma dugg, déedéet, même bu ma duggee naa ànd ak yow, ñaanal ma murafaqatu ko la wax, fil janna. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko ñaanal leneen, loolu mënuma ko. Mu ne ko man nag loolu laa bëgg, ànd ak yow biir aljanna. Laa ilaha illallah. Ñaanal leneen ma ñaanal la ko. Mu ne ko bëgguma leneen, ànd ak yow aljanna laa bëgg. Mu ne ko kon a'inni ala nafsika bi kasarati sujud. Loolu nga bëgg? Mu ne waaw. Mu ne ko kon del julli lu bari, del sujjóot lu bari, maanaam mooy del julli lu bari, del jaamu Yàlla lu bari, bàyyil yaa caaral, bàyyil yaa fuus, jógal taxaw temm, takkal sa tubéy, takkal sa sër, jaamul Yàlla. Lépp luy rawloo nit ëllëg def ko, ndax àddina bi kat lépp luy maye xaalis yaa ngi ci, lépp luy indi ndomba tànk yaa ngi ci, lépp luy indi sa martaba, sa daraja, luy tax sa am-am yokk yaa ngi ci. Kon lépp lu lay dugal aljanna nekk ci, maadaama mbirum àdduna yëpp yaa ngi ci.
Siiw nga ci, ñëpp xam nañ la, xàmmee nañ la. Waaye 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 lu tax kon nga bëgg a yàccaaral ci jaamu Yàlla? Lu tax nga bëgg a yaafuus ci jaamu Yàlla? Lu tax nga bëgg a mujjee ci jaamu Yàlla? Yal na Yàlla def ci ñun dégg ak topp. Ñoo ngi jéggalu kàddu yi. In aradtu illa al islaah mastataatu wa ma tawfiqi illa billah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.